Asalaamaaleykum mbokki kër gi, seen mbokkum taalibe Sëñ Mourtada Diouf moo leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaara bu baax, di wax ne seen émission bi ñu leen doon defal, xam ngeen tey la àllarba, ñuy waxtaane tey kenn ku màgg koo xam ne ku rëy jaloore la fii ci suñum réew muy Sénégal, mooy Birima Fatma Thioub. Moom Fatma Diop, moom saa xewar Fatma, moom ma Koddu Kumba Jaari, moom la ma saas ma coro fay saas ba, moom teen ca Ndeela Njaay jaafuñ ba, moom bajalat Ndeela Paaraar géewul ba, moom Amari Ngoone Sobel, moom Décce fu Njoogu. Kooku la ñuy waxtaane tey. Kan mooy Birima Fatma? Yaayam saa xewar Fatma, saa xewar Fatma kuddi Koddu ngoy kuli Koddu ngoy ndaw wégéej wa bargeet ma ngooneem xeel somboñ ba mbañ gànna leel fay gànna kulu kulu jàllagar ngiraan bardaago géedoo geet geet njaajaan njaajaan njaay abo dardaar. Kooku la ñuy waxtaane tey. Birima nag su ngeen gisee ñu di ko waxtaane mooy ngor ga ak jom ja ak fulla ja ak fayda ja, waaye ak bëggu mbokkam, bëgg ñépp am ci jàngat ci jëmm jooju. Ginnaaw bi ñu leen indilee aw askanam fi mu bokk ci côté ndayam ak baayam, dañ leen indil kan mooy Birima. Xam ngeen Maawu Ngoone mi baayam moo nekkoon bummi. Xam ngeen buur day am ku ca topp ku ñuy wax bummi, nga xam ne mooy topp ci buur. Ku fi buur nekkul mooy nekk buur, su buur faatoo moo koy wut, waaye dogal yu bare bare ci moom lay jóge. Baayam nag moo doonoon bummi nguraan maawo. Maawo Ngoone lañ ko doon wax, waaye bummi nguraan maawo la tuddoon. Xam ngeen ci jamonoy Amari Ngoone Ndeela, damel teeñ Amari Ngoone Ndeela, Amari Ngoone Ndeela moo nekkoon damel teeñ. Birima yaroo ca kër ga moom ak i rakam ak i magam, waaye ak i doomi baayam ak i doomi nijaayam. Xam ngeen Maaw Ngoone mi baayam nekk bummi, moom it nekk ca biir kër buur ga, ca kër buur ba ñu nekk mbul. Waaye xam ngeen yàgg naa leen indil histoire ne leen kër ca Yaasin ak kër ca Ndeela yàgg nañu am histoire fii ci Bawal ak Kajoor. Xam ngeen Lat Sukaabe Ngoone Jeey bi mu fi nekkee ba bëgg a faatu dafa dénkaane woon ne waa kër Isa Tend nañ féete Bawal, waa kër Kumba Jaari féete Bawal. Ginnaaw bi mu fi jógee doxal nañ ko ab diir, waaye mu deñ. La ko dindi may sa biiga Ngoone moo ko dindi. Xëy na bis dina ñëw dinañ waxtaane may sa biiga Ngoone, dinañ indi lu waral mu deñe ci may sa biiga Ngoone ak Maawo Mbaaco Sàmb. Birima nag mi ngi yaroo ci kër damel teñ Amari Ngoone Ndeela, moom ak rakkam Amari Ngoone Ndeela juwale carte gi. Muy Birima dafa judd ci néegub géej, ndax wax naa leen ne leen Birima dafa judd ci néegub géej, wax naa leen ne leen Fatma Cubb ndayam saa xewar Fatma ko jur. Saa xewar Fatma mooy bàyyi juróomi lingeer yi, muy Kodd Sàmbaak ay Sataak Fatmaak ma xuri jaag joor. Juróomi lingeer yooyu saa xewar Fatma moo leen jur. Birima juddoo foofu. Xam ngeen kon Birima moom néegub géej la bokk, ba noppi bokk kër ca bokk kër ci Yaasin. Birima nag dafa amoon rakkam jum bëggoon lool, juñ doon wax moom nag njool fari déggen rek la ko doon wooy, waaye mi ngi tuddoon ci Yaasin fari déggen, mi ngi tuddoon asafala ca Ndeela ca Yaasin fari déggen, waaw, waaye moom njool fari déggen rek la ko daan wax. Amari Ngoone Ndeela daal di juwale carte gi. Birima dafa judd ci néegub géej, war a nekk jàmbooram, mu yóbbu ko Bawal def ko fa muy béjjéen.
Ca Yaasin mi doomam war a dem moom itam Làmbaay, mu juwale ko indi ko def ko béjjën mu nekk ci wetam. Ñu ne ko waaw Damel Teeñ, lu waral nga juwale ñaar ñi, kii war a nekk fii, kii war a nekk fii, nga juwale leen? Mu ne leen dama bëgg nguur gi yàgg, ndax wóor na ma ne Birima moom du amee doole mukk fii ci Kajoor, du amee doole mukk ca Bawal ba ñëw di ma song si, te ca Yaasin mi di sama taaw du amee doole mukk fii ci Kajoor ba di ma song si, moo waral ma juwatle leen. Bi ñu demee nga xam ne kon léegi moom mooy buur, baayu Birima mooy bummi, waaye muy béjjén di jogomaay, waaye di ceemal gànjool. Ñu ne nag nguur bu yàggee dañ ko war a sensé. Ñu ne nu ni sensé nguur gi, ñu ne nañ tëgg coupé. Xam ngeen coupé am folo woon mu am doole ci Kajoor ak Bawol, buñ ko daan def ay réewi réew dañ koy teewe. Léegi nag bi ñu tëggee coupé ji, Baye Yuga Faali wax na ne ñii ñi ngi doon naane ji bartal, ñii di naane ji caxar. Nga xam ne kon mbooloo mi bari na ba nga xam ne maanaam duñ bokk dëkk bu ñuy wëggale seeni fas, ñii dañuy wëggee ji ci teen bi, ñii di wëgge ji ci teen bële, ndax mbooloo mu bari. Biñ tëggee coupé gi nag, kër ca Yaasin far, kër ca Ndeela far, waa kër ci Yaasin far, waa kër ca Ndeela far. Léegi nag fekk na booba ca Yaasin fari dégéen. Xam ngeen boobu Birima am na ay rakkam yii, ca Ndeela fari dégéen, Lat Sukaabe fari dégéen ak Maaw Buye Jaañ, Makoddu, waaye ca Njaate fari dégéen, rakkam yëpp daal ña nga fa woon. Bi ñuy fo ci coupé gi, fekk ci Yaasin nee na nit soo ko bëggee wut te mënoo koo am, danga koy wut ci ki mu gën a bëgg wala ka mu gën a sopp. Mu xool ne kii Lat Sukaabe fari dégéen la gën a bëgg ci ay rakkam, mu jël coupé gi dóor ko Lat Sukaabe fari dégéen mu daanu. Birima mer ñëw ne ko booy coupé da ngay coupé ak sa morom, waaye doo fekk sa rak rakkaat nga di ko dóor coupé gi. Ne ko ci Yaasin fari dégéen mi, ne ko Lat Sukaabe fari dégéen mi sa rak rakkaat la rek. Kii tontu ko, ci Yaasin tontu ko ne ko giñoo Amari Ngoone Ndeela sama baay, dameel teeñ Amari Ngoone Ndeela sama baay mi moom Kajoor ak Bawol, su may coupé bu ma ndaw rombee ma dóor ko coupé gi, su ma mag rombee ma dóor ko coupé gi. Naka noonu ma cero fari dégg ne ko giñoog Maaw Ngoone sama baay romb naa la, mu dóor ko coupé gi. Ci la Birima jóge ne ko giñoog Maaw Ngoone romb naa la, mu dóor ko coupé gi. Birima jël coupé gi fayu dóoraat ko coupé gi, ñuy dóorante coupé gi ñoom ñaar ba mu yàgg ñu wàcc coupé gi, kenn ku si nekk jàpp ci sa buumu moroom, sa maanaam sa téere baatu moroom, ñu poñente daal. Léegi nag géwéli kër ca Ndeela yi wooy ca Ndeela, waaye géwéli kër ci Yaasin yi wooy Birima. Kenn ku si nekk waaxu wuti say fetal. Ci leen yónnee daal ne dameel teeñ Amari Ngoone Ndeela ne ko kaay wax ci coupé gi, coupé gi kat xare la fi nar a jur, ndax Birima ak ca Yaasin ñi ngi poñente, waa kër ci Yaasin woy nañ ci Yaasin, waaye waa kër ca Ndeela woy nañ Birima, ba kenn ku si nekk yaa ngi jëm ci sa ngarul fetal. Damel teeñ Amari Ngoone Ndeela daal di génn. Xam ngeen damel teeñ bu masaana génn bu waxee day mel ni picc mu sasam, ñëpp dañ naan xeraw di ko déglu. Mu génn Ñëpp ne tekk. Mu ne ca Yaasin, mu ne ko Faal, mu ne ko bàyyil foofu nga jàpp. Ne ko Birima, mu ne ko Faal, mu ne ko bàyyil foofu nga jàpp. Birima ne ko yalax bàyyi ko. Mu ne ko ca Yaasin, Birima moomu nga poñe dafa mel ni man nga poñe, ndax moo nàmp ci néegub géej, man ma nàmp ci néegub géej. Daana waaye yow Birima dangaa luubu. Ne ko seen luubu te kër ca Ndeela gi, dégg nga maam, fu ngeen dem di ko fa wone. Waaye xam nga ne ci Yaasin sama doom jee la man fopp, bu ma leen bàyyee dina la duma. Wax ji naqari Birima trop. Birima ne ko kon doomi garmi juma man fii ci Kajoor ak Bawol am na. Ne ko sama baay de du damel teeñ, waaye kàddu gi tey laa ko mës a dégg, waaye dootuma ko dégg ba mukk. Mu ne ko nooy def? Mu ne ko dinaa dem ba ci dëkk boo xam ne gi tax goo fu fel doo xam ko ko doon bay, doo xam ko ko bay. Mu ne ko dëkk boo dem te gi tax gu ma fa fel duma xam ko ko doon bay, dinaa la fa fekk, ña nangoo daw ma dàq leen, ña nangoota daw ma rey leen, ñeen ña ma jàpp leen def leen i jaam, indi leen bar jaag def leen i jaam. Birima ne ko gi ñoog maawu ngoone sama baay bi taxaw tey, kàddu gi ma dégg dootuma ko dégg ba mukk. Birima daal di laxas, daal di gàddaay waru fasam, tuddee fas wi Dawraas. Da ngay dégg géwél yi bu ñëwee Birima naan Birima Fatma Cubb, Dawraas la yendoo njoojam, njoojam yendoo daw, Birima yendo fa yendoo naan, Kodd Samba ak Aysata ak Fatma ak Maxurija ak Joor. Da ngay dégg bu géwél yi dee way Birima di wax lool Dawraas, fas woowu moo waral ñu naan Dawraas. Birima waru Dawraas ànd ak Fara Kaba Ndende, Ndende Kaafa moom Demba Ngoone ak géwélam bi ñu doon wax Yuga Faali Mbuub. Birima gàddaay wuti réewum Saalum, réewum Siin, topp guddi gi. Bi fajar di jot, Birima di dugg biir Siin, naaru góor bi mu waroon daal di ŋeexal. Xam ngeen fasu naaru góor bu daan dugg ci dëkk day nuyoo, day ŋeexal. Waa Siin yëpp ne fas woowu day gan la fi. Ñu ne waaw, gan la fi de. Birima ne cëpp eski, daani yónnee ndaw ca Buur Siin ne ko soo demee ne leen ko Birima Fatma Cubb moom Fatma Jóob moom saa xewar Fatma moo koy nuyu, waaye Maawo Ngoone baayam ma Koddu Kumba Jaari moom la ma saas ma Coro Fay saas baa ko jur. Te xam ngeen ma Coro Fay, Coro Fay ndayam Siin la jóge. Bi ñu waxee Buur Siin ne ko gan de ngi lay nuyu, mu ne ko gan gan la, mu ne ko Birima Fatma Cubb moom Fatma Jóob moom saa xewar Fatma, waaye ma Koddu Kumba Jaari baayam la ma saas ma Coro Fay saas baa ko jur. Buur Siin ne leen kooku day sama mbokk la, ne leen ko na eski, na ñëw na tekki. Birima ñëw tekki. Buur Siin dalal ko, waxtaan ak moom, laaj ko lu waral say tànk. Birima ne ko dama nekk ak samay rakk ca Kajoor, ñuy ay sàmmali ngeer, te ñoom ñëpp may seen mag. Doomi buur ba di Damel Teñ Amari Ngoone Ndeela, doomam néewal doole sama rakk, ma jàppante ca ak moom, bàyyam ñëw atte faral doomam, ngir man dama bokk kër ca Yaasin, ñoom ñu bokk kër ca Ndeela. Loolu moo ma naqari. Ma ne ko nag maa ngi dem, waaye bu ma ñëwee wax ji dootuma ko dégg ba mukk. Buur Siin ne ko ñëwal toog, ne ko fii de moom ci Siin ñun mosuñoo fekk kenn, waaye ku ñu mës a fekk si ñu dàq la. Birima nekk fa ak Buur Siin. Birima di def bu jant bi sowee mu dem caxar leen alal ja fa nekkoon, bu ëllëgee mu dem jokkul leen alal ja fa nekkoon indil Buur Siin. Yëf yi metti lool waa réew mi. Ñu wax ko Amari Ngoone Ndeela ne ko Birima gàddaayut, day def lu ko neex. Munoo gàddaayee ci ab dëkk te ngoon gu jot nga ñëw, alal ju fa nekkoon nga buub ko yóbbu. Birima day def la ko neex waaye gàddaayut. Waaye Amari Ngoone Ndeela xam nga bëggut xare bi, ndax baayu Birima mooy bummi sës ci moom, nekk ci moom. Te Birima bi mu demee baayam teewut, dafa toog rek ànd ak buur bi. Léegi nag Amari Ngoone Ndeela yónnee fa ndaw ne leen Birima bëgguma joteeg moom, munoo gàddaayee fii ci Kajoor ak Bawol, nekk fii ci Saalum, danga maa nekk fii ci Siin, danga maa jege, ne ko mu jàll. Biñ dikkee wax ko Birima ne ko Amari Ngoone Ndeela nee na nga jàll gàddaay gi, lii du gàddaay ndax danga koo jege. Mun a nekk fii ci Kajoor ak Bawol, munoo jóge fii ci Kajoor ak Bawol nekk fii ci Siin, ngoon gu jot nga leen alal ji yóbbu ko. Birima ne nee leen ko alal ji may leen sama alala, li ma jël maa ko moom, ndax man Birima kër ca Ndeela laa bokk, teeñ ca Ndeela Njaay jaafuñ ba mooy sama maam. Ma coro fay saas ba moo jur sama baay Bummi Nguraan Maawo. Waaye Fatma Jóob sama yaay, saa xewar Fatma ko jur, moom koli ko ngoy ndaw wégéej wa. Kon man bu ma jëlee fii alal ci Kajoor ak Bawol maa ko moom. Ñu ñëw wax ko Amari Ngoone Ndeela, waaye xam nga Amari Ngoone Ndeela bëggul xare bi. Amari Ngoone Ndeela bëggul xare bi, mu tànqamtalu rek. Waaye dem ba diggante Kajoor ak Bawol, góor guy xuloog sa jabar mbaa sa jabar def la dara nga bëgg ko duma, mu ne la yow da ngaa bëgg a, yow bëggoo jote, xanaa man mii di jigéen nga sañ a dóor wala nga sañ maa song, waaye Birima ngi fii soriwul dara, nekk fii ci Njoob. Ngoon gu jot mu leen seen alal ji yóbbu ko Kajoor, mu leen seen alal ji yóbbu ko fee ca Siin, te ñeme woo leen koo song. Kon kay góor ñaa nga Njoob, ku bëgg a jote da ngay dem Njoob, ndax góor ñaa nga Njoob. Ñëpp naan góor ñaa nga Njoob, loola naqari lool sax waa Kajoor ak Bawol. Ñu ñëw wax ko Amari Ngoone Ndeela ne ko nag Birima da nga koy teg ci yoon, ndax munta gàddaayee fii di def la ko neex, ba ci ñun sax suñ soxna yi ko ci xuloo mun la soo bëggee jote demal Njoob, góor ñaa nga Njoob. Amari Ngoone Ndeela daa di woote ne nañ ma tëggal janjaari ak dégg daw ak saam ak demba ngarleeg libaas, ñu tëggal ko ndënd yooyu. Kajoor ak Bawol ñëpp teew. Mu ne leen dama bëggoon a waxtaan ak yéen, ndax Birima daa nekk fii di def lu ko neex, ma bëgg koo fekk ji ca xare ba. Ma bëgg Kajoor ak Bawol ñëpp jekk waaj te xam ne dañ koy song ji, fekk ko fee ca Njoob song ji ko, ndax dem na ba ci jigéen sax ku ci xuloog sa jabar boo waxee mun la góor ñaa nga Njoob. Loolu nag laa bëgg mu deñ. Léegi nag bi mu wootee Amari Ngoone Ndeela fekk Birima nga fa ak baayam, maanaam rakki Birima yaa nga fa, ñi ma leen tuddaloon léegi, ak baayam Bumbi Nguraan Maawo. Maawo Ngoone nag dafa jabatoon, amoon na 60 taaw lañ wax, ñëpp di ay doomam. Léegi nag mu tëggloo xas, ñu tëgg xas, xas ngas boo ko déggee saa buñ ko tëggee rek xama ne xare dina am. Ñu tëgg lu ngas, buñ tëggee ngas muy saam ak demb ngar lek libaas, sàmb lingeer yëpp ñëw, ñu togg laaxi xabtal yi, ñëpp lekk ci ba suur. Ñu def géew bi làmb ji, géew li nekk ca biir di woy di tëgg, kuñ tëgg sa bàkk nga ñëw samp xeej bi wax li nga nar. Bi ñu tëggee bàkkub waa kër Bummi Nguraan Maawo yi, Macoro Fari Dégén moo njëkk a ñëw samp xeej bi ne Damel Teñ Amari Ngoone Ndeela, maa ngi lay sant di la gërëm, ndax bi nga faloo buur jox nga ma cër, waaye man Sàmba Lingeer laa, duma la war, li ma nar dinaa la ko wax. Ne ko Birima sama mag la te mag ju baax la, duma ko fekk Njoob mukk di ko fetal, te bala nga ko fetal danga maa fetal ba pare. Na Yàlla xeej ba dem toog.
Ci Njaata Fari Dégén ñëw samp xeej bi wax loola. Macoro Fari Dégén ñëw wax loola. Rakkam yëpp ñëw jaar foofu. Léegi nag ñu daal di ne ah waa lii moom tey dina doy waar di. Waaye Damel Teñ Amari Ngoone Ndeela, xam nga boo nekkee Damel Teñ yaay jiite Kajoor ak Bawol, da ngay bëri mbooloo. Mu ne ginnaaw xas naa ko wax daal dinaa ko fekk ji. Rakkam yi tamit bu ñu àndeek moom it du teel li ma nar ma def ko. Waaye fekk seen baay mi ngi ànd ak buur bi moom itam. Léegi nag ñu tëgglu xare, rakk yi topp guddi gi fanaane ji njoob ñoom ñëpp. Bi ñëwee Siin fekk fa Birima ca njoob, ñu nuyoonte ak moom, kenn ku nekk songu ko jooy. Birima ne leen luy seen tànk, ñu ne ko jekkal. Damel Teñ Amari Ngoone Ndeela takk na xare, nee na mi ngi ñëw song si la, waaye ñun lii lañ ko wax. Birima kontaan lool, xam njàmbaar gi ci ay rakkam ak fit wi ñu am. Waaye Birima ne leen léegi organisation day am, man mi di seen mag maay jiitu, su ma jiitoo yow mi nga xam ne yaay ci Njaata Fari Dégén di sama rakk nga topp sama ginnaaw, bu ma faatoo nga jël raaya bi. Ñu ne ko déedéet, ñun ñi di say rakk ñoo lay jiitu. Léegi nag ñu toog ba yor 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 yorub góor fi jigéen ju baax di sottaleb añ, ñu gis kooba yi ak tëll yi ak rabu àll yi di daw jëm si ci biir dëkk bi. Ñu xam ne Damel Teñ a ngi ñëw, ndax Damel Teñ fu mas a jaar rek jiital rab ya. Ñu ñëw ne Birima, pënd bii ñuy gis ak rab yi di daw di dugg ci dëkk bi day Damel Teñ a ngi ñëw. Ñu wax ko Buur Siin. Buur Siin ne waa Siin ne leen ca Masawaali Jonn ba tey, li ko dalee ca jamonoy Masawaali Jonn ba tey, amul benn buur bu mës a ñëw fii ba am fi ndam. Képp ku ma yaakaar nag jëlal sa ngaanaay ngeen ñëw ñu jàppale Birima mii. Bi Damel Teñ Amari Ngoone Ndeela ñëwee, gawru Kajoor gi ak Bawal ak gawru Siin gi daje, ñu ne rénkum songo, xeex xeex bu metti. Birima gañe Amari Ngoone Ndeela, rey ñu bari ci ay doomam, yenn taaw yi ci des mu jam leen bañ sëf leen ciy gileem di leen faji. Amari Ngoone Ndeela xam ne xare bi ñàng na, mu daw, waaye teewut lépp mi ngi ànd ak bàyyi Birima muy Bummi Nguraan Maawo. Léegi nag bi leen Birima dàqee ñuy daw, ñu war seeni fas di daw di dawal lu bari ba mu yàgg, Amari Ngoone Ndeela daa ne Birima, mu ne ko Faal, ma asafurla, Amari Ngoone Ndeela ne ko Bummi Nguraan Maawo, Maawo Ngoone, mu ne ko Faal, mu ne ko sama taaw yi ñoo di jàmbaar, ñooy garmi. Mu ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ko la suka, mu ne ko ci Yaasin Ngoone Dégén Joor Mbaaco Kumba Joojo Koddu leel ma nga ne xeex bañ jam ko ba sëf ko ci gileem di ko faji. Ne ko Siñ ka Kayre ak Mali Kumba Kayre ñi ngi ne ñu jam leen bañ sëf leen ci gileem di leen faji ji. Ne ko sama taaw yi ñooy jàmbaar. Moom it mu tontul doomam ne ko waaw, wax nga dëgg de, sa doom yi de ñooy jàmbaar, waaye nañ dàq bu baax suñ gawar gi de. Ne ko xale boo xam ne amul lu dul 21 at, ñun ñu di bàyyam suñ bopp yu weex tàll ak bi jaaw, ñu war ci gawar goo xam ne xamuñu fu ñuy añee, ki def loolu it jàmbaar la de. Ne ko dàqal bu baax, gone yi de amuñu kersa, bu ñu dabee de dinañu toroxal. Léegi nag buur bi mer, yaakaar ne kee daal dafa faral doomam, da fekk ne dafa tagg ay doomam, moom it mu fayal doomam rek, mu tëggal ko nxas. Amari Ngoone Ndeela tëggal Maawo Ngoone nxas. Maawo Ngoone moom it mer gàddaay dem xattaali.
Sanc fa, foofu la nekk ba ni mu faatoo. Xam naa dañu yemale foofu suñu kàddu, incha Allah bu ëllëgee ñu eggalee émission Birima bii. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jéggalu ci guddee gi. Ku ci am loola jaaxle boo ko laajee, incha Allah dees na la tontu.